Coucou les amis, Dieng Astou depuis Allemagne. Maa ñëw ne présenté leen samay diffuseur. Diffuseur yi maa koy jaay, mu am bu mag, am bu ndaw. Bu ndaw bi moom, macha Allah, tuuti ta tuuti te neex laa ko tuddee. Neex na ci oto, neex ci douche, neex ci néeg, neex fépp. Fooy dem mën nga ko yóbbaale, macha Allah. Mi ngi nii. Yii nag mu nekk ay diffuseur yu mag yoo xamante ne yii dafa neex ci, yii itam dafa noppale ci néeg, sa salon, sa douche, sa waañ, sa fépp, macha Allah. Foo ko teg am lu bari. Dangay jël teg ko fenn ci benn coin, fekk defar nga sa néeg, macha Allah, defar sa ba kër gi set, nga daal di koy régler, def ko 9 minutes, soit 18, soit 36. Yow laay, yow yaay xool bi na neex nga régler ko. Muy sànni xet bi ni di sànni, gis nga muy sànni rek di sànni, ngay am lu bari. Ñi nga xamante ne asthmatique lañu sax, te nga xamante ne seen yaay mënatuñu taal cuuraay, wala ñi nga xam ne dañoo am jëkkër yi asthme, wala sax ku jigéen ki moom asthme, mi ngi nii noppale xet bi lu la sonal, danga koy régler de temps en temps, muy daal di sànni. Noppale daal laa ko tuddee. Baax ci jéeg gi, maa koy jaay. Numéro téléphone bi nag dinaa ko jël def ko ci suufu commentaire yi. Ku ci bëgg nag ma contacter, même ku ci bëgg tamit commerce wala nga bëgg di ko jaayaat aussi, ubbi naa la samay bunt. Di leen wax ni nag yemuma rek ci ay diffuseur bi, dinaa ñëw ci ay yeneen produit, dinaa ñëw ci produit yu baax yoo xam ne lépp à base d'aloe vera la, produit yoo xamante ne allemand yi ñoo ko defar, te ku leen xam-xam leen ci ñàkk caaxaan, produit yoo xamante ne amul benn effet secondaire. Produit yi dinaa indi produit bi nga xamante ne dafa régime ba sonn, ki nga xam ne régime na, def na lu ne, naan na tey, naan na lu nekk. Produit LR la, produit LR lépp nekk à base d'aloe vera. Dañ di ñëw jàngal na ni ngay lekkee, dinañ la yar ci 28 jours nga mën nga perdre 8 à 12 kilos. Li may wax nag du ay caaxaan wala may wax bëgg lu neex nit, non. Produit yi dinaa indi boo xam ne ñi nga xamante ne dañoo tuuti bëgg am poids, nga xamante ne dañuy lekk mais duñu mën a am yaram, yaram gisuñu ko fenn, am na LR, am na seen solution. Ñi nga xamante ne dañoo leel, seen karaw yi di chuter, macha Allah, am na produit yu baax yoo xamante ne dina ñëw mayaat la sa karaw, karaw gi chuter aussi mu daal di koy dindi ba mu set. Ñi nga xamante ne même góor ñi nga xamante ne dañuy sport, bëgg seen dindi graisse, am nañu ay protéine power yoo. Góor ñi nga xam ne dañuy sport bañ a am graisse aussi, am na meew yoo xamante ne dafa ñëw ñu tuddee ko protéine power. Yooyu, macha Allah, boo koy naan day tax day dégraisser. Booy tëdd nga koy naan, booy nelaw muy brûler sa graisse. Ñi nga xamante ne nag dañoo bëgg a delluwaat seen 18 ans, ñi nga xam ne dañoo commencé am ay rides, commencé màgget, bëgg a delluwaat seen 18 ans, LR am na seen solution. Nga nekkaat xale, mel nu la neex, sa yaram belli, sa kanam fashion, nga fëlaale sànnee ko def la la neex. Ñi nga xamante ne nag duñu nelaw, dañoo am foo leen fekk dañuy am insomnie, foo leen fekk dañuy am insomnie, LR am na seen solution. Produit boo xam ne dañuy ñëw nga nelaw ba yandoor, stress tàqalikook yow, lépp RR ko mën, RR bari doole. Yemuma nekk ci di leen wax, yemuma rek ci produit yi. Produit fu mu nekk, lu baax fu mu nekk dinaa ko jëli indi ko partagé ko ak yéen. Yemuma rek ci ay produit de, dinaa ñëw ci astuce, ñëw ci bien-être, ñëw ci kër yi, lu baax ma indi ko ak yéen, partagé ko ak yéen, ñëw ci cuisine, lépp loo xalaat daal lu baax loo xamante ne soxal na jigéen, soxal na doomi aadama rek, man jee ay jee astu dinaa ko indi présenté leen ko, ñëw partagé ko ak yéen. Di leen wax abonné wu leen, bës cloche de notification bi, vidéo yu am solo yoo xamante ne di ngeen ci gis seen bopp, di ngeen ci jàng lu bari, dina leen neex, lu am solo mi ngi ñëw. Di leen wax ne maa ngi koy yemale fii, di leen wax à bientôt ci beneen vidéo bu am solo, macha Allah. Tchuss.